Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki groupe bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara. Seydi Hamza, Cheikh Ibrahima Diouf ak ñi ma fekk ci bunt bi, Cheikh Ahmad Dame Faye ak ñoom ñëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di rafetlu xibaar yi. Macha Allah, déglu nañ ko yépp. Xam naa sama analyse ci liñ tombeet nii ci jamono bi mooy Israël seen gàllaaj toj na, torox nañ, lañ foogoo nit amut. Yaakaar na kenn mënta yegg ci seen biir réew, rawatina seen biir capital, dafa dóor ay bomb. Te ñoom lañuy def ba tey gàcce la, gàcceel seen bopp ci àdduna bi la. Di rey ay xale ki ay jigéen, de daaneel ay kër. Loolu gàcce la ci koo xam ne dafa woote woo ak personnalité ci àdduna bi, dem de geeri jëm ca jigéen ña ak ca xale ya, te daaneel kër yi. Loolu gàcce la te taarix dana ko bind. Dem Liban de bombarde seen capital ba, de daaneel ay immeuble, loolu gàcce la ci guerre. Waa Hamas yi nga xam ne yaakaaroon nañ ne faagagal nañ leen, ñooñu ñi ngay wane ne ñi ngay dund, ndax ba léegi ñi ngi leen di rey foofu nag ci biir Gaza. Waa Hamas a ngay rey, waa Hezbollah ñi ngi rey, ñi ngi dóor ay bomb ci seen càmmoyu réew, dëkk yooyu yépp de sërxal ay bomb ci biir Tel Aviv bi nga xam ne mooy seen capital. Am nañ defet bu rëy, defet bi nag duñ ko nangu. Ñoom duñ ko nangu ndax yéeféer dafa rëy. Duñu nangu defet bi mukk, duñ ko mos a nangu ndax yéeféer dafa rëy. Waaye li mën a am mooy faagaagal leen rek moo ci négociation yi jëriñu dara, parce que lépp lu leen arrangé rek ci loolu lañ nekk. Négociation yi lu leen arrangé la, su leen arrangé wul guerre arrangé leen, duñ dégg négociation, dañuy continuer guerre bi. Sànq ñi ngi wax ne waa Cour de la Haye dogal nañ jàpp Netanyahu ak Gallant mi nga xam ne moo doon ministre de défense bi. Waaye taskira boobu ñu def daldi ne dañuy jàpp Netanyahu ak ministre bi mu àndatoon di guerre, ministre de défense bi. Dañ ko bëgg a defalee jullit ñi, dañ ko bëgg a defeelee jullit ñi ak Hezbollah pour ñu nangu négociation yi pour teg guerre bi. Loolu seen stratégie la, ndax dañoo sonn, dañoo sonn te nangu ñuy jébbalu, nangu ñuy reculer. Ñu bëgg ko jaaree ci politique. Da nga gis xay wi nga xam ne rek musiba bi nga xam ne Amérique def na ko, conseil de sécurité daje, dañu war a jeexal guerre bi, Amérique bañ ba pare fekk ci jamono boobu mi ngi yónnee ndaw Liban pour ne day négocier. Kon ñoom ci seen bopp lañ ne, waaye nekkuñ ci luy xewen, luy baax ci Palestine, nekkuñ ci luy baax ci Hezbollah. Gouvernement Amérique bi ay xeefeer pur lañ, da ngeen leen di jàppe xeefeer ak noon, dañ leen di jàppe yéefeer ak noon. Dañ bëgg sotti galaas ci xoli nit ñi, dañ bëgg wis galaas ci xoli àdduna bi. Galaas boobu ñu bëgg a wis ci xol yi mooy wax gi ñu wax ne dañuy arrêté, dañuy jàpp, dañuy àtte Netanyahu ak Gallant. Loolu galaas la bi ñuy wis ci xol yi pour négociation yi mën a wéy, pour bëgg rocceeku itam ci guerre bi. Waaw, kon loolu lañ doon wax. Suñ bëggee fay safara yi nga xam ne nekk na ci ñi mer, moo xam ci population àdduna bi la, moo xam ci jullit ñi la, moo xam ci kaadar yi nga xam ne ñooy Hezbollah wala Hamas, dañuy dem Cour de la Haye ak Nations Unies, ñoom ñëpp moomeelu américain yi la. Seen politique dafa doy waar, politique bu garaaw lañu amee. Waaw, moo tax fuñ toll ñooy not jullit ñi, ndax koo xam ne fii ak 30 at yaa ngi koy calculer li nga war a def, mooy kooku du la mosa nangul ba ilaa yomi diin. Kon mbir yi doole rek moom moo koy faj, ak xel, am xel mu ëpp ñoom miñ am, te ñu sukkandiku ci alquranul karim. Jullit ñi buñ yem ci njàng alquran, jàng laa wax. Alquran xéeféer yi dañ koy gëstu de ko jëfandikoo, mooy xam Amérique la wala Israël, ñu ngi alquranul karim da ci jàng, di ci ballaloo, da ci inspiré woo, di ko jëfandikoo. Jullit ñi nag ñoom ñu leen ci jox ay kado ñuy tajwid ak di tari. Loolu luñ war a seetaat la bu baax. Guerre bi nga xam ne moo am ci Sharqul Awsat bi, pape bi sax wax na ci, pape bi sax mu ngi cee am xalaat. Waaye kilifaak jullit ñoo xam ne jiite na mbooloo ñeme cee jël position sax doo ko ci gis. Loolu nag mooy catastrophe. Li gën a doy waar, gën a métti mooy ay kilifa yoo xam ne benn ñuy ay imam wala guide religieux wala lu mënta doon rek, ñoom seen gëstu mënta sori ba dañuy jàpp ne lii diggante xeexu suuf la ak dëkkandoo ak dëkkandoo, te sori luñ mbir mi. Fii Sénégal daaw jéeg programme boo xam ne mi ngi jógee ko ci mondial bi, mi ngi jógee ko ci mbootaay yooyu, pour que suñ xale yi ni ñuy jàngee di leen jàngalaale mbiru sexe ci biir école yi. Te yooyu su ko suñ président nanguwul, dañuy wañ sa loxo, dañuy wañ sa loxo pour sa réew mi nekk réew mu pauvre, réew mu ñàkk. Waaw, dañuy wañ sa loxo. Proposition yu bon, document yu bon ñu bëgg ko dugal sa réew. Mais loolu boo nekk réew moo xam ne da ngay moom sa bopp, am sa fulla ak sa fayda, xam li nga bëgg, xam fi nga jëm, xam li nga moom, xam sa suuf, xam sa jaww ji, xam sa géej, ñëpp xamanoondoo loolu. Suñu rajo yeeg suñu télé yi di jàngal ba ci xale yi doo nga mën a wax sax ñu jàngaleen lan mooy Sénégal, lan mooy suufu Sénégal, lan mooy koom-koomu Sénégal, lan mooy nitu sénégalais, lan moo war sénégalais. Suñ ko defut duñ dem, buñ xamul suñ bopp rek duñ dem. Ama bu fekkee ne vidéo yi lañuy werante màkk la am ak amul màkk, même yii nii bu fekkee ne amewul màkk itam, xam nga buñ ne màkk rek dañ ci réew Saudiya la ñuy wax wala réew màkk. Xam nga ñun fii Sénégal buñ ne màkkatal mukarrama mooy réewu Xijaas bi boog, wala mooy réewi Arabie Saoudite nga xam ne moom lañ ko tuddee léegi. Waaw, tuddoon na Xijaas te tudd Màkka. Màkka moom mooy capital ba, mooy capitalu jullit ñi. Boo demee ba Màkka nag, Màkka ci boppam nga xam ne fa la Kaaba ga nekk, foofu la ñuy ajee. Xam nga bari na dëkk yu ko wër. Jidda sax, Jidda boolewuñ ko ci Màkk. Jidda ci boppam rek yenn soirée yaag Boîte de nuit yaag yu bari Jidda lañ koy defee ji ak yenn fo yi. Ama Màkk ci boppam nag dafa nekk xurum boo xam ne jaamookaay Yàlla moo fa ne, jumaa ja moo fa ne, jàkk jaa fa nekk. Mu nekk xurum boo xam ne yenn yi kenn ñi mu ko faa def. Waaw, Madinatul Munawwar, ñaari dëkk yooyu mooy ñaari dëkk religieux yoo xam ne ay xurum lañ, mooy xaramay ni Madinatul Munawwar wa Masjidul Haram muy Màkk. Yooyu moom ay secret fa nekk, Yàllaa ko xaaral boppam itam, ndax ñëw na ci hadis ne Madina xay du fa mos a dugg, masiw dajal sax du dugg Madina, mën naa dem ba ci côté ya nag, fi dawaahi mën na dem ba ci côté yi. Waaye boo demee Jidda, lu nit ñemut a def Màkka mën na ko def Jidda. Riyad nag moom waxi noppi nag, Riyad mooy capital, Riyad mooy capitalu réewu Arabie Saoudite. Fa la buur ya nekk, fa la ñuy recevoir buur yi, fa la ñuy caaxaane, fa la ñuy defee seen boîte de nuit ak seen soirée ak seen yu bon yépp, Riyad lañ koy def. Loolu mooy différence bi. Kon yëfi caaxaan yi nii bii bu ko duwul itam yeneen yu gën a garaaw ak yu mel nii sax dañuy am foofu ci réewu Màkk, ci réew ma muy Riyad dafay am. Naar yi day baaxuñ. Boo ne naar yi baaxuñ nag, xam nañ ñi ci settee ñi gëm Yàlla ak yonente ba topp sunna su yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xam ñooñu bokkuñu ci. Waaye lu may loolu yéen naar, caacaay ak naar xam ngeen ko. Ñun Sénégal dëkkandooru Mauritanie lañ, waaye caacaay ak naar duñ ko wax kenn. Caacaay ak naar kana Yàlla moo soppi jamonoom rek. Waaye naar xawma lu tax olof tuddee ko naar. Waaw, olof moom tuddewuñ leen arab, naar lañ leen tuddee, réewi naar yi. Naar nag bokkut ak arab. Santuñ Yàlla, baaxuñ, santuñ Yàlla. Am nañ xéewal gu toll ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye du ne yonente bi ñoom naar yi ñoo tax a jóg yonente bi de, rahmatan lil alamina la. Noonu yonente bi, jamono yonente bi kat kenn mos ta nekk noonu yonente xaqiqatan lu mooy arab, lu mooy naar yi, mbokki naaram yi, mbokki arabam yi. Yonente sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne Yàlla daf ko tànni ca leeram gu kawe ga, nga xam ne mooy maanawiyatu, mooy ruuxoom gi, de ñu koy tuddee aqlul awwal, danañ ko tuddee duratul bayda, danañ ko tuddee nuurul awwal, danañ ko tuddee aqlul awwal. Yonente boobu moom la Yàlla njëkk a amal, balaa dara di am yonente boobu am na. Xataa balaa matière di am, suuf ak garab ak la ci aju ak asamaan, mboolem loo xam ne dafa formé wu ci matière, fekk na leer googu am na. Te ba muy am nag kenn xamut, ndax booba lim ay at nekku fa, ndax jant buy soog a fenk ñuy lim ay fan ak ay weer, booba amut. Kon loolu yàgg na, kenn xamut. Loolu baynal azal wal abad la, diggante azal ak abad nag foofu luñ fay compter nekku fa. Loola nag ba Yàlla indi matière bi ci suuf ba def takwin, suuf jóge ko fi mu jóge ko ci puuram géej mi, asamaan jóge ko fi mu jóge ko, Yàlla ci boppam tracé ay mbiram, ci la mooñ ci suuf jël ca leeram gu yàgg googa muy roxo, muy dund dund boo xam ne kenn xamul nu muy dundee. Yasaloonaka ani rooyi, danañ la laaj roo, waaye xul waxal na rek min amri rabbi, roxo moom mbiru Yàlla la. Waaw, amru la, amrun ilahiyun, amrun ilahiyun laa madxala fii lil uquli. Ruuxu amrun ilahiyun laa madxala fii lil uquli. Xel mënut la xaatir ba jot ruuxu moom mooy lan. Lu xel mënta jot nag deneen mënu ko jot. Su ko defee nag Ruuxu googu lañ jël mooñ ci suuf bi nga xam ne matière la, dugal ko ci suuf, matière bu suuf boobu de dundaale ci ruuxu. Yàlla nag wàccee ko ci melow arab ak ci waxi arab, te ruuxu googu daan na ñëw lu bëree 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 bëri, moo tasaare woon nekk di yonente yi, ñëw ba ci arab yi, mu nekk ci jëmmu juddu, nekk de seen jëmm, waxee ci seen làmmiñ. Waaye terewul nag ruuxu googu yaramoo ci yaramoo arab, de waxee làkku arab, yërmande la pour àdduna bi yëpp, pour nit ak jinne, pour nit ak jinne. Leena lu nekk nag Yàlla dafa am fu mu koy jaarale. Kon arab amuñ ci tus lu mooy dégg ak topp. Ajam amuñ ci yonent bi dara lu mooy dégg ak topp. Ñëpp a ci yem. Te Yàlla nag dafay def ay misaal. Réew mu nekk xam na fa koo xam ne la mu xam ci lislaam bi arab xamu ko. Kon Yàlla mooy séddale leer googu ni jant bi tiimee àdduna bi yépp, leer googu moo raw loolu. Te leer googu fu ko neex fël, fu ko neex feeñ. Même bu fekkee ne mu formé waat ci jëmmu nekkatul it, xamal ne maanawiya bi muy xam-xam bi, muy njub gi, muy leer gi, moom mën na feeñ ci ruuxu, te mën na feeñee ci jëmm jum mënta doon, mën na feeñee ci jëmm jum mënta doon. Njub gi ak ndigalal Yàlla li muy amrul ilahiya, lépp mën naa feeñee fu nekk. Moo tax arab yi ñoog ñu ne yem, ñoog ñu ne yem. Moo tax yonent bi junjoon ko ci hadis ne arab ak ajam ak yépp ñu xonq ak ñuul kenn gënut lu mooy ilaa bi taqwa, lu mooy ci ragal Yàlla rek la ñuy gënee. Ragal Yàlla googu nag Yàlla moo koy sànni ci xolu ko nekk, te Yàlla nee na ku ko ragal, ragal leen ma, ma xamal leen. Wattaqullaa wa yu'allimukumullah, su ngeen ragalee Yàlla, Yàlla xamal leen. Waaw, te fekk Yàlla mooy sànni ak ragal Yàlla ci benn mbindeef boo xam ne maasum lay doon, du mosa mooy Yàlla. Xale boo xam ne day judd set sell wecc, te loolu gis nañ ko fii xataa ba ci Sénégal, koo xam ne xale boo xam ne mosta fox, mosta mooy Yàlla, mosta njub njub goo xam ne nii tey hadis boo mën a wax mu firil la ko, laaya bi mu firil la ko ci xanam ba mu gën a leere, nga am taqwa, am njub. Loolu mi ngi jóge ko ci Yàlla directement, ndax wattaqullah wa yu'allikumullah. Moo tax alquran, xam-xamu alquran, ñun ñoo wàcc alquran, ñoo koy wattul suñ bopp, ñoo koy wattu ci xel yi, ñoo koy wattu ci jëmm yi, ñoo koy wattu ci amakin yi, ci mboolem barab yi. Moo tax bu kenn wéet sa ngëm ci arab yi, kon da nga weddi sa ngëm. Déedéet, xoolal ci may Yàlla yi ci goxi àdduna bi, nga xam ne Yàlla mooy wàccee mbiram fu mu ko neexee ak ci num ko neexee. Gannaaw yonente yi, awliya laay ñi ngi fi, te Yàlla def ci ñoom lim def ci yonente yi, ndax al ulama warasatul anbiya. Te wali yu boo gis rek ala qadami nabiyin, wali yu boo gis mi ngi teg tànkam ci ndëggu benn yonent, mooy wali yu boo gis rek mi ngi yenu benn garaatu yonent. Kon yonent yi jógewuñ fi, seen mission jógewu fi, mission yaa ngi dox, mission yaa ngi dox bu baax a baax a baax. Kon leer ak Yàlla du fay ba ilal abad, leer ak Yàlla du fay ba ilal abad, du musa fay. Diina jaa ngay dox, leer yaa ngi dox, ngëm yaa ngay dox, jaamu Yàlla gaa ngay dox, xéewal yi ngëm Yàlla itam ñu ngi dox ci jaamikati Yàlla yi. Kon kuy tànn tànnal, booy tànn matière nga tànn matière, ànd ak boromi matière yi dem noosi ci sa àdduna. Kuy tànn ruuxu tànnal ruuxu nga jaamu Yàlla am sa diina, te boo ko xañtoo rek danga ko am.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ok, Baye Mbaara, ñu ngi lay ziar bu baax. Ali Diagne, analyse yi ngay def am na solo lool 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 lool, am na solo lool. Ku la déglu daal, ku la déglu te seetantal li ngay wax daal, xolam dina dal, xelam dina dal, te dana xam sax ni muy jaamoo Yàlla, te lépp lu muy wax dina xam ni mu koy waxee. Ku la déglu rek dina bàyyi xel loolu. Maanaam yaa ngi leeral ne fi tax ñi naan Màkka bokkut ak fi nit ñi di fooye, donte la ci benn suuf bi la.
Am na solo lool, am na solo lool. Waaw, am na solo lool. Ñu ngi lay ziar bu baax a baax, tabaarakallah, tabaarakallah. Beneen bi ci des yaa ngi leeral it mooy mahkama jinaaiya muzakkar bi ñuy génnee ci Netanyahu ak Gallant. Loolu moom xam naa ku di jullit di ko gëm moom, jàpp naa ne sa xel moom am na lu ci nekk. Ndax it mënoo di joxe ay armes ñuy rey ba pare nga ne yow yaa ngi négocier pour ñu arrêter guerre bi. Xam nga waa Liban, man nag foofu dama leen ciy laaj, dama leen ciy laaj ministère Liban yi, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy dalal Amérique, maanaam lan mooy seen problème? Est-ce que duñ leen wax ne waaw yéen nu ngeen ñu mën a waxee ne yéen a ngi ñu négocier pour xeex bi jeex, te ñun xeex bi ñuy mënee mooy gaz gii ngeen attaqué di ko bombardé, ñun loolu moo tax ñu dugg ci guerre bi. Waaw, loolu nag lan moo tax ngeen ngi Amérique ngeen bañ ne guerre boobu du jeex te bëgg na ñu négocier guerre bi jeex? Man daal foofu bëggoon naa ci daal lan moo tax Libanais yi daal, maanaam américains yi di leen fooyee nii, lan moo tax loolu daal? Yow ñëw nañ si réew ne dañoo bëgg a négocier ak yow, waaw ONU woote nañ nan nañu arrêté guerre bi, Amérique nga taxaw ne guerre bi du dakk. Benn bi ci des di yëkkate ay armée di yónnee Palestine ñeneen di gën di bombardé, te Liban mën naa ne seen xeex bi lu ëpp ci li ñuy xeex mooy Palestine gi ñuy bombardé moo tax ñu dugg ci. Duñ leen wax ne leen yéen su ngeen bëggee xeex bi jeex, lan moo tax buñ dugalee fële loi pour guerre bi arrêté, ngeen ne yéen du ngeen ci d'accord bare bëgg ñëw fii du négocier ak ñun? Comme mbir mi noonu la demee kay, bombardé leen ñu benn yoon ñu jeex rek moo gën li ngeen ñuy def ni. Loolu man daal jaaxal na ma trop trop. Lan moo Liban yi daal lan moo tax, wala boog dañoo amul doole ji, wala boog ñoom it dañoo bokk ci système bi? Man daal seen affaire bi jaaxal na ma daal, jaaxal na ma daal. Parce que yow mënoon nit ki guerre bi nañ ko arrêté, wala boog Liban dañuy bëgg a négocier ak yow pour guerre bi dakk, ba pare yow ñuy wax fële ca ONU na nañ arrêté guerre bi, yow Amérique mi ñëw Liban ne pour guerre bi jeex, te yow nga bañ na guerre bi di jeex. Bi ci des mooy di yónni ay armes pour ñi gën di mën di rey Palestine yi nga xam ne amuñu sax puso buñ xeexee, nga leen di gën di bombarder. Te Liban moom seen xeex dama jàpp ne li tax ñu dugg ci guerre bi benn d'abord seen problème bépp sax mën naa nekk, waaye li ci ëpp Palestine la. Man daal sëñ bi daal adduna bi daal man léegi daf maa jaaxal trop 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 trop. Waaye ñu mel ni yéen ku leen di déglu rek yaakaar naa ne dina xam fu muy teg tànkam te xolam dina mën a dal. Man fi ne Palestine moom ma ko mënatul seetaan sax, Yàlla seede na ko, ma ko mënatul seetaan. Sëñ affaire yi kenn xam suñu borom daal.
Ay mbiram daal keebu it moom di ci wax le Alaaji Moustapha Guèye daan wax rek, rahmatullahi alayhi, wallahu alam rek, wallahu alam rek. Moom boo koy def daal defe naa ne mën naa am doo ci bëri ay bàkkaar, waaye Yàlla na Yàlla xettali leen rek. Benn réew ne ci àdduna bi jàpp ay nit di leen bombardé, dama xam ne américains yi dañuy rey ci jullit ñi, kenn xamul ni mu toll, kenn te ba léegi ñi ngi continuer di rey rek, continuer di rey rek. Nit ñi di leen gën di gëm, di leen gën di jox nopp, di leen gën di bàyyi xel, di leen gën di jox cër, di leen gën di ragal. Ah.
Waaw, Seydi Ali, ñu ngi lay nuyu di la siyaar bu baax, di la wàcce sa wàccuwaay. Waaw, xam naa fi may njëkk a wax balaa may ñëw ci waa Liban yi, ci fi nga mujjee ci doole joo xam ne américain yi am nañ ko ak rey gi ñuy rey jullit ñi. Man day foofu sama sukkandikuwaay, li ma ciy sukkandiku ba du ma gëlëm, du ma jaaxle ba tey ci mbiru Yàlla, alquran rek ci lay sukkandiku te moo may gàgganti. Ndax Yàlla suñu borom bi xam nga lépp lu mu wax noona la, te loolu mooy am. Naka noonu yonent bi mu yónni muy leer, te yonent Yàlla Muhammad lépp lu mu wax loola moom mooy am. Léegi nag boo analyser foofu nga gis jullit ñi niñ doyadee ci kaw suuf ak rey giñ leen di rey, ku defu ndànk rek dana jaaxle lool, te jaaxle gi daf lay bolage, maanaam dootaa continuer, ndax boo xamatul foo jëm da ngay taxaw. Jullit ñi li leen alquran sant lañ defut, maanaam dañoo or Yàlla, or yonentam bi, te Yàlla waxoon na fële yu xaadi'uuna laha wa huwa xaadi'uhum Ñu ngay jéem a wor Yàlla, ñu ngay jéem a wor Yàlla, waaye Yàlla war na leen bu yàgg. Wa ida qaamoo ila salaati qaamoo kusala. Suñuy julli, julli gu tayal la tayal la ñuy julli, julli gu tayal moom la ñuy julli, julli gu ànd ak tayal moom la ñuy julli. Duñu julli mukk ci cawartaande ak ci kóolute ak ci farlu ak julli goo xam ne dafay ànd ak yaakaar Yàlla. Maanaam naa ko def muy yoon rek ma génn ci. Ida qaamu ila salaati qaamu kusala yuraa'uuna naasa nag wala yadkuruuna la wala yashkuruuna la illa qalilan. Maanaam julli gi njistal lañ cey def. Diw mi ngee dem jàkk ja, ak su ma demul jàkk ja waa koñ bi su ma deexee sax waa koñ bi dañuy wax ne daanu ma dem jàkk. Xam nga loolu bari na. Yàlla moom fere ne nañu bu yàgg yàgg yàgg. Moo tax mu ne woo xaade moom da ngeen di jéem war Yàlla, Yàlla war na leen bu yàgg. Yàlla moom war na leen bu yàgg ndax xam na li ci yéene yi. Yuraa'uuna naasa, dañuy njistalu, duñu tudd Yàlla, duñu sant Yàlla. Waaw, lu mooy ñu néew ñoo ci sant Yàlla di ko tudd. Moo tax mbiram tudd Yàlla, yor su kurus di tudd Yàlla lu bari ci la bokk. Yàllaa ko santaane. Toog ci mbooloo ñuy tudd Yàlla ba fàtte ne àdduna am na, bakkan am na, loolu ci la bokk. Wala yashkurun la illa qalilan. Waaye mudabdabiina bayna dalika la ila haulaai wala ila haulaai. Waa Liban ñëw na, waa Liban ñëw nañ, naar yëpp ñëw nañ, presque naar yëpp ñëw nañ. Waaw, muzabzabiina bayna dalika, duñu américain, duñu naar, duñu jullit, duñu yéeféer, yàqu nañ, war nañ Yàlla, Yàlla itam pare na ci ñoom. Yàlla du juum. Waa Liban ci système bi lañ bokk, ñoo américain yi ñoo ànd. Waa Liban léegi Hizbullah dafa am doole, am fa doole, ñemewuñ leen a beddi, ñemewuñ leen a génne. Waaye boo seetloo ñoom seen kaas, waa Liban yi boo seetloo seen kaas, Liban la ñuy tudd. Waaye sax boo seetloo duñ tudd Hizbullah. Waa Liban parti ya fa nekk boo seetloo duñ tudd Hizbullah, duñ tudd Hamas. Seen suufu libaane bi la ñuy kaasal, la ñuy wax. Bu ñuy kaasal seen suufu libaane bi, seen loi bi leen Nations Unies joxoon mooy 1701 bi, 1701 boobu moom la ñuy tudd ne frontière boobu ñun dañoo bëgg suñuy soldaar taxawee ko, aar ko, sàmm ko, te Israël génn foofu. Xam nga loolu sañ nañ koy laaj. Waaye ba léegi bombardé bi ñuy bombardé seen capital bi ba tey ñu ngi ciy wax, parce que du waa Hezbollah rek ñoom ñoo fay gaañu loolu de. Waaye duñu tudd Hamas, duñu tudd sax Hezbollah. Ñemewuñu Hezbollah ndax Hezbollah yor ngànnaaya, ñoo fay jullit, ñoom la américain yi yilifut, ñoom la Israël yilifut. Léegi nag Israël, Liban dañu yàgg a fo. Maa ngi dégg ca jamono ca gannaaw ne Liban dafa naatoon neex, arab yi, waa libanais yi fu nekk ci àdduna bi ñoo yor commerce ba. Liban googu Beyrouth ñu tuddee koon jannatu dunya, jannatu dunya muy Beyrouth. Beyrouth googu dafa mos a neex avant guerre bu njëkk ba, dafa neexoon a neex, càkkaayo, noos, sàngara, musique, feccam jigéen ñi, bañ tuddee woon Beyrouth googu jannatu dunya, àjjanaay àdduna. Liban dañ yàgg fo de. Ci loolu nag lañ leen désarmé, maanaam ñu defal leen pays boo xam ne mën nañee am suuf, ñu defal leen frontière. Comme ñoom ay fokkal la ñuy ay naankati sàngara, man ñoom mën nañu am ay police, waaye bu ñu am armée. Moo tax amuñu armée di Liban, amuñu armée di, dañuy coow nii waaye amuñu armée. Ay police comme li Palestine am, Mahmoud Abbas lim am moom lañ am. Te loolu kat américains yi seen jubluwaay mooy def ko Syrie, fexe ba désarmer Syrie, maanaam mbooleem koo xam ne da nga xaw frontière ak Israël ñu désarmer la, nga am ay police municipal rek. Waaw, nga am ay police mais doo am arme. Loolu lañ bëgg def ba ci Jordanie googu ñu ne lim yëpp dañoo bëgg képp ko frontière ak Israël wala koo xam ne ni tey yow nangoo def tat bi mooy normalisation ànd ak Israël, Doo am arme. Ku bëgg am arme nag comme Iran, ñu song la guerre, guerre goo xam ne abadiya lay doon. Ñoom ñëpp lañ bëgg a désarmer, hatta Arabie Saoudite américains yi dañ leen désarmer. Voilà, duñu am armée, duñu ko am. Waaw, seen soldats yi ñu def leen ay jigéen, ngeen baal ma waxin la. Waaw, maanaam ñu rocc seen kii ba dootuñ doon dara. Américains yi loolu mooy seen jubluwaay. Kon Liban duñu dara, buñ la jaaxal.
Ah waaw, kon de moom mooy moom kon ñoom ci système bi lañ bokk rek. Maanaam tey ñoom xam nañ ne Hezbollah ci seen biir lañ nekk, te Hezbollah ci jëmmi boppam xeex bi li tax mu gën koo mën a mooy doomu jullit ñi ñuy lor ci Palestine, Yàlla dénk leen ngàndaay ñu toog di ko seetaan. Loolu daal seen xol mayu leen ko, moo tax ñoom ñu gën a dugg ci combat bi, xataa ba Yemen ba ñu nekk Irak. Waaw, kon kay lii la, nii la mën a demee kay. Waaye dama gis ne américain yi wax dëgg Yàlla lu nit ñàkk fayda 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 mënuñoo yebal Israël dañuy ne di la bombardé ba pare nag ñoom ñu bañ guerre bi dakk ba pare ñëw na dañuy négocier ak yow nag. Kanaa yow loo ñàkk fayda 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 wala loo ñàkk fit fit da nga taxaw nga ne leen lii ngeen di wax du dëgg, ndax bu doon dëgg yéen du ngeen nekk fële di yónnee arme ñuy rey ñële ba pare ñi dugal benn loi pour guerre bi dakk ngeen ne déedéet, ba pare ñëw fii ne nañ négocier yéen. Loolu nag moom jaaxal nañu lool. Su doon loolu kay loolu rek la, bombardé leen ñu benn yoon ñu jeex. Kon kay mbir mi ñoom ci système bi lañ bokk. Kon Mahmoud Abbas rek comme arab yi rek. Kon daal ma déggee ci ne kon mboolem dëkk arab boo xam ne yaa ngi jël sa arme wala sa doole jox ko Amérique wala Israël mu di ko xeexe yeneen dëkk ngir yow sa koom-koom baax na, sa dara manqué wut, sa lépp impact. Kon yow daal li dal Liban ëllëg mën na laa dal. Mu jazaa'u sayyi'atun misluha. Ah waaye sëñ bi Yàlla na dal émir arab waay. Waaw, émir arab Yàlla na ko dal. Kooku loxoom bari na lu mu dugg ci loxo jullit ñi rey. Waaw, Qatar nag man wax dëgg Yàlla moom jàmbaar lañ, waaye man dama leen wóolootut ba léegi, wax dëgg Yàlla man moom dama leen wóolootut moom, ndax ñoom ñuuluñ weexuñ.
Liban buñ la jaaxal, amuñu armée. Hezbollah moo yor armée. Hezbollah moo yor armée, formé seeni armée, jaxasoo ak Iran, wut seen xam-xami bopp ba pare téye seen diina. Loolu Hezbollah moom moo ko def. Moo tax nag doole ji nga xam ne nii Hezbollah am na ko, Liban ay parti fa nekk, amuñu arme, dañ leen désarmé comme niñ def Palestine. Moo tax amul dara lu dëgër luñ mën a wax. Ñemewu ñuy tudd Hamas de, pour kaasal Hamas ñemewuñu ko. Libanais yooyu nekkuñ ci dara, nekkuñ ci dara, nekkuñ ci ña ñuy rey Hassan Nasrullah ak ki toppoon ci moom di rey ay gidd. Ñooñu ñooy noon yi, ñooñu lañ soxla, ñooñu bëgguñuy négocier ak ñoom ci dara, ñooñu rey leen lañ bëgg. Waaw, faagaagal leen, désarmer leen, ñoom itam ñoo amee loxoy kese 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 kese. Su ko defee ñu doog leen ne daggal frontière bu baax, delloo leen lenn ci seeni suuf, ne Israël yemal fii, yow yaa ngi frontière ak Israël, moo am arme ba am arme nucléaire, yow ñu ne doo am arme. Bu leen neexee kay ñu rëddal la sa suuf bu yaatu ne la mi ngi ni yàmbalang, waaye heure bu neexee Israël mu dugg fa def lu ko neex. Ndax tey mu ngi dugg ci biir capital ba Beyrouth. Tey rek léegi léegi ñu ngi def benn déclaration boo xam ne dañu wax ne immeuble sàngam wala carte sàngam na nit ñi génn, dañ leen di bombarder, dañ leen jeexal. Parce que buñ yéexee, bu doonoon Hezbollah, buñ yéexee rek niñ def Gaza noonu danañ ko def Beyrouth. Voilà, parce que noonu la Amérique caaxaanut fowut. Naar yi nga xam ne amuñu fulla, amuñu fayda, dañ war Yàlla ak yonente bi, dañ war Yàlla ak yonente bi, moo tax mbugal mu métti mi da leen dal. Loolu nag boom ñu jaaxal. Yàlla suñ borom bi subhanahu wa taala moo wax ne la yastaxlifannahum. Aaya boobu du ma dañ di ko wax mukk, ndax Yàlla lu mu wax moom moo war a am. Buñ gëmee Yàlla, Yàlla lu mu wax moo war a am. La yastaxlifannahum fil ardi kama staxlafa alladina min qablihim. Waaw, yéen jullit ñi bu ngeen gëmee danaa leen wuutal ci kaw suuf, ngeen dirise kaw suuf, ngeen dirise ci armu ak ci koom-koom ak ci diina. Waaw, lii la ñu Yàlla dig nag. Kama staxlafa alladina min qablihim wala yumakkinanna lahum diinahum alladi irtadaa lahum. Diina ji ngeen bëgg, man moom laa gërëm, moom laa bëgg, yéen moom ngeen gërëm, moom ngeen bëgg.
Danaa leen ko jàppandalal fu ngeen mën a dem ci àdduna bi, bu leen neexee julli, bu leen neexee nodd. Wala yummakkinanna lahum diinahum alladi irtadaa lahum wala yubaddilannahum min ba'di xawfin am na. Danaa leen sanseel tiitaange ci àdduna bi, kenn dootu leen xoqatal, fu ngeen dem am ngeen seen sécurité. Lii Yàlla moo ñu ko dikk. Waaye Yàlla nag bu ñuy dig dara daf ñuy rëddal yoon boo xam ne bu ma naan bu ma la yebalee ci dëkk pour nga yegg fa, wala ma bëgg laa yónni, dama lay jox billet, jox la passeport. Yow nga ne doo jël billet bi, doo jël passeport bi, pare ne da nga yegg dëkk bi ma lay yónni. Bu ma la yónnee ci dëkk, dama lay wax yoon wi, wax la ka ma lay yónni ak lan nga koy wax wala lan nga koy jox. Loolu mooy risaala bi al muhammadiya. Yàlla suñu bëggee tere, fa ma bikum min ni'matin fa min Allah, wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha. Yàlla moo ñu ko kii. Ama benn benn tasawuf nitu sufiyanke yi nga xam ne ñoom noo si jullit yi ñu nekk, ñoom génn nañ ci, pare nañ ci def muraaxama. Muraaxama laa koy waxee parce que mooy rañaan rek jublu Yàlla. Am nañ wusool ba am yaqiin ci Yàlla, ba xam sax xadis bu wér ak bu wérut, te loolu duñ ko tegtaloo ci kenn illaa bi nuuril ilahiya, lu may ci leer ak Yàlla. Loolu benn kilifa ci suñ kilifa yi bokk naar yi waxee, arab yi naan koy yow kana Égypte nga jànge, kana Keer nga jànge? Mu ne leen déedéet, mosuma dem Keer, sama baay ma jàngal. Ñu ne sa baay kon Keer la jànge wala ci naar yi la jànge? Cheikhul Islam ne leen sama baay baay ma ko jàngal, sama baay baay ma ko jàngal. Baay bi mu waxee loolu dafa ree ba pare ne daal ñoom yëguñ ne sax leer ak Yàlla hegg na fu ne. Waaw, leer ak Yàlla hegg na fu ne. Maa laa Abdoulaye firi na alquran 104 yoon ci yenn riwaay yi. Te maa laa Abdoulaye gi kat génnu Sénégal, benn naar mosu ko jàngal. Te bam jaaree Égypte bañ ko laajee ci wàllu xam-xam, dana xam naa tuuti ci alquran, maanaa ci tafsir. Waaye tafsir maa laa Abdoulaye moom la bàyyi tafsiré ba naari Murtani yi dajale lim doon tafsir yi ci olof ak ci arab, bind ko mu nekk téere tafsir, muy riyaadu tafasir. Loolu may la tafsir boobu ku ci sukkandiku rek di nga xam riwaaya yi, da nga xam sax riwaayaat yi nga xam ne israélien yi ñoo ko nettali, te borom xam-xam yi yenn ci mufassirin yi dugal ko ci seen tafsir, te fekk Israël ñoo ko bind, ay xissa yu bon, ay xissa yoo xam ne jaaduwut. Waaye bu ca Seexul Islam yeggee du tee dana ko nettali, waaye bu ko nettalee ba pare dafa naan haadihi xissa yi israiliyaat la, israiliyaat la, da koy leeral ba mu leer. Kon nag ñoo ngi jéggalu de bëgg a guddal lu bari, liñ ci war a kenn mënu ko wax.
Léegi leneen lu ma bëggoon laaj ci tamit mooy maanaam lu mel ni Gaza, xam nga ñoom dañ faa duggoon ba cercle Gaza complètement, di bombarder ci suuf, di bombarder ci kaw. Léegi maanaam est-ce que ñoom tawaxalul bar yi boobu ñu waxoon ndax réussir nañ ko? Comme tey dugg nañ bi ci biir seen char de combat yi, seen militaires yi, comme niñ koy defee Gaza, ndax ba léegi loolu sotti na? Parce que man amaguma ci information. Maa ngi déglu Cheikh Ibrahima nag bu baax, waaye daal doy na war daal, doy na war daal. Na Yàlla def jàmm waay, yal na Yàlla xettali jullit ñëpp waay ci jafe-jafe yi ñuy dund, yal na Yàlla xettali leen. Yàlla nag jaaree ci jox leen doole joo xam ne bu ëllëg kenn du leen ñeme xusi. Waaw, ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Waaw, xatar bi nga tudd noonu ci lay ñëw. Xatar ñooy premieru loxo ndeyjooru Amérique ci golfe bi. Américains yi dañ koy wax, ñoom dañoo ne xatar awalu xalifin lana, awalu sharikin lana. Xatar mooy premier associé ak américain yi, mooy njëlbeen, mooy loxol ndeyjooram foofu xatar. Le xatar kana xamuloo gisoo Al Jazeera bii nii tey lu xew Amérique, studio seen studio télévision bi mook palais bi ñooy jàkkaarloo.
Moo pale bi ñuy jàkkandoo, fu leen neex dugg ci Amérique, ñoom Al Jazeera boobu. Waaw, Al Jazeera benn jigéen ngay gis muy muuru, benn jigéen mooy Khadija moomu mooy muuru. Ñi ci des ñëpp ay tubaab lañ. Ku ci dem Amérique dafa defee liggéey mission buy làkk anglais, yow doo jàpp ni kii arab la. Xatar mooy premier loxol ndeyjooru américain. Bu ko defee nag moom dafay wax ne moom mooy négocier, ay négociation lay dox. Waaw, négociation lay dox. Xoolal daaw ba ren muy dox ay négociation diggante Hamas ak Israël, te dara doxu ci guerre bi. Waaw. Sinali yu gis nga tawaxulul bariya boobu ñu def ci Hamas, xam naa Cheikh Ibrahim dana ci ñëw. Ci Gaza gàcce lañ fa jëlee, amuñ fa benn ndam. Ji nga ca commencement tawaxulo, ci commencement potoxlo biñ defoon noonu ci Gaza, Hamas nañ doon dundee ak ñoom ba léegi ñoom la ñuy dundee ak ñoom, mooy di bombarder seen chars de combat yi ak de leen yongaan, de leen rey. Xam nga démb wala barki démb rek ci mujj seeni soldaar yoo xam ne dañ leen yongaan rey leen. Mel ni Hamas daal seen dundu seen doole dara wàññeeku ci. Te daaw ba ren seen otas yaa ngi foofu ci biir Gaza, xamuñu fan lañ ne. Looloo leen gàcceel nag, dañoo rus, dañoo am gàcc. Waaye yéeféer moom du bu doon buñ doon goor dee nañ. Waaw, moo seen tawaxul bariya boobu amul benn njëriñ ba léegi, amul benn résultat, waaye ñoom dañ koy nëbb nag. Waaye yow mokkal am yow mbooleem luy tabax ci kaw suuf, mbooleem luy étage ci kaw Gaza rek mabbal nga ko, te yow ñi ngay seet mënoo leen a gis. Ah, ñoom doo gis mukk ñu ne kii waa Hamas la, rey nañ ko. Waa Hamas boo xam ne ngi takk fulaar sol yére militaire, ñu ne kii waa Hamas la, rey nañ ko, doo ko gis. Waaye ñoom seen soldaar yu ñu rey ñoom gis nañ leen. Moo tax ci gàcce lañ nekk, gàcce gu dul jeex ci lañ nekk.
Waaw, Hamas kay moom man xam naa ne moom wax dëgg Yàlla moom ay jàmbaar lañ lool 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 lool, jàmbaar lool. Waaye Qatar moom man moom wax dëgg lii nga wax nii man lu ma jaaxaloon la, ndax man dama daan gis américains yi fu ñu waxee rek yow ñaari baat yi nga wax ñoom dañ koy faral di wax. Te léegi Qatar ma gis benn mooy ku ñu rey ci journaliste yi fële rek ci Palestine ñu dugalaat keneen. Ma dema dem ba jàng ne maanaam ña nekk ci Palestine yor journaliste yi yor seenu Al Jazeera maanaam duñ doomu ay Qatar. Maanaam daal ma gis ne daal Israël dëgg la, maanaam li mu bëggoon moom amul ko wax dëgg Yàlla, mais léegi daal moom dafa métti trop te dafa war a doy nag.
Mais liñ bëggoon moom ba léegi amuñu ko. Tey Yàlla buñ ko am, li ñu am Gaza moom Yàlla buñ ko am ci Liban. Waaw, li ñu am Gaza moom te Yàlla buñ ko am ci Liban. Tey deew Ismaïla Haniyeh bi man sama xel teeyoon na ci, parce que ñoom Ismaïla Haniyeh moom fi mu nekk ci Iran ñoom rek ko xam, te téléphone am ko maanaam kenn mënu ko woon a utiliser wu sans ñoom. Léegi nag nan lañ mën a def nag ba loolu sotti, ànd ceeg complicité ak ñi nga xam ne dañoo nekkoon Iran. Moo taxoon Qatar seen mbir daal man wax dëgg Yàlla dama ci teel a rocceeku, dama teel a dégg ci ñoom, maanaam dama leen gëmatul daal. Ah yow Yàlla baax na, yal na Yàlla def sutura rek te xettali jullit ñi bu baax. Bu Amérique daal Yàlla néew doole moom, ndax Amérique feek mu ngi am doole adduna bi kenn du am jàmm, parce que yow ku la neex rey dara du la ci fekk, kenn du la sanctionné, te yow koo bëgg sanctionné sanctionné quand même doy na waar de.
Xam naa am na leen loo xam ne naa ko wax rek tuuti, mooy jullit ñi dañoo def taaxur, dañoo deltu gannaaw lu bare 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 bare. Gis nga jullit ñi ci jamono yonent sallallahu alayhi wa sallam dañ daan sukkandiku, daan jëfandikoo ci quwwa albaatiniya, quwwatul baatiniya, dooley baatin ak dooley ñaan, dooley baatin ak dooley ñaan. Léegi nag jullit ñi gëmatuñ loolu, gëmatuñ ñaan wala baatin sax. Waaw, yonent sallallahu alayhi wa sallam ba ñuy gas xandax ba mu dóoree pikk ba ca xeer wa, melax ba mu ne tàyyi. Xam nga dafa doon gis pale Kaysar yi, muy karaama. Yonent sallallahu alayhi wa sallam bi muy gas xandax bi, Wax nañ ne boobu mi ngi xiif ba mënu taxaw, ba dafa jël musuwaar takk ci ay xeer, takk ci ndiggam bi pour mu diisal ko, pour mën a taxaw, pour mu mën a taxaw. Waaw, ahlu saahir yi nag ñoom nañ ko tekkee mooy pour yonent bi mën a dëgërlu ci yaramam pour mën a taxaw. Waaye ñi nga xam ne ñoom xam nañ mbiru rawxaaniya, xam nañ mbiru xoyof ci Yàlla, booba yonent bi mi ngi tolloon foo xam ne bu ko xeer yooyu diisalutoon jëmmam rek mën naa disparaître, mën naa naaw rek dem. Ndax bi shiddati quwwati rawxaaniyatihi wa bi du'fi quwwati jismihi. Am na ñoo ci wàllu ñi nga xam ne mbiru rawxaaniya, mbiru baatin, mbiru sellaay dañ koy firi, ñoom noonu lañ ko firee, te loolu moo gën a jaadu. Maanaam jullit ñi dañ daan jëfandikoo ñaan. Yonent bi yaaxa xayoomu sax daan na ko ñaanee ci guerre, te baatin def ci daan rax, ndax ay malaayika yu ñëw, te loolu Alquran moo ñu ko tuddal, maa leen tëbb ay malaayika. Ba am na ci jullit ñoo xam ne am nañ jëmm yuñ gis ñuy xeex, ba yonent ne ñooy ay malaayika yi ñoo leen ñëwoon doon leen dimbale. Waa léegi jullit ñi mënatuñee am dooley lu indi ay rawxaan yi malaayika. Xam nga rawxaan moom rawxaan la, malaayika ci la bokk, xuddaam ak jinne yu sell sax ci lañ bokk, ci rawxaan yi lañ bokk. Waa ana jinne yu sell yi, ana kana kenn mënatu leen a yëngal? Ana rawxaan yi, ana malaayika yi, ñi nga xam ne jëmm yi mbindeef yi nga xam ne yegg nañ ci quwwa al malaayika, quwwatul malaayika yi, ñu ñëw dimbale leen. Kanaa loolu amatut. Moo tax ma ne jullit ñi dañ gëmatu lu jëm ci wàllu baatin. Waaw, loolu ñenn ci ahlu tasawuf ñoom ñooy yegg foofu. Waaw, ñoom moom fii ci àdduna bi, fii ci Sénégal sax gis nañ fi wali yu bu yebal ay jinneem ñu dem lakk dëkku noonu.
Waaw góor gi, loolu nga wax ne moom am na moom, ndax dafa am ñoo xam ne dafa mel ni seen mission loolu la woon, seen xutba ak seen conférence lépp loolu la, ñaan du dëgg, maanaam daal di jabulu seen nit ñi daal. Waaw, andi seeni teg si bopp,
Gëmloo nit ñi ne kilifa amut, kenn mëntu faj fal nit, kenn mëntu folle nit, kenn mënta, kenn mënta, kenn mënta. Yooyu nag ñu dema dem ba fi ne nii, maanaam mooy li nga wax, boo wootee sax nañ ñaan sax, wala sax ñi ne jàng kaamil, maanaam yooyu daal ñu indi seeni ay addis, indi seeni ay alquran yoo xam ne benn bu ci nekk dañ koy dugal ci xolu nit ñi ba nit ki dootul gëmati dara. Lépp gëm daal mooy kenn warta tàllal loxoom di ñaan Yàlla, da ngay dem liggéey. Maanaam yooyu daal moo dema dem, mooy li nga wax ni. Ah, ñu ngi lay jaajëfal, am na solo lool, am na solo lool, am na solo lool. Yal na Yàlla
guddal fan, wéral cëri rek ci barke Cheikh Tidiane, barke Mawlana Cheikh Ibrahim. Maa ngi ziar ñëpp waay.
Arab yi loo wax ñu ne xaraam, loo wax ñu ne xaraam, loo wax ñu ne xaraam. Baaqiyaatu saalihaatu rek nay nañ ko defal Yàlla. Moom daal buñ ne asalaamaaleykum ci julli, daw nañ jubali magasin ya. Baaqiyaatu saalihaatu nay nañ koy defal Yàlla. Waaw, asalaamaaleykum, julli gi jeex na. Te loolu yëpp ay lay yu ñuy sukkandiku rek la, ay lay yu ñuy sukkandiku rek la. Na bu julli gi jeexee, fantashiru fil ardi, iza qadaytumu salaata fantashiru fil ardi wabtaxu min fadlillah, dem leen wuti alal. Foofu lañ ko sukkandiku. Waaye Yàlla nag jar naa sant nag. 2 minutes, 5 minutes boo jullee, kanaa nit sax bu la mayee xaalis doo wëlbati ko dem bàyyi ko fa noonu. Nit bu la mayee xaalis sax di nga taxawaalu tuuti ne ko ah jërëjëf, waaye yann Yàlla yokk, yann Yàlla barkeel, Yàlla may la julli, sa xel de dalee ci julli. Ala bi dikrillahi tatmainul qulub, inna salata tanha anil fahsha'i munkari. Julli li ci nekk ci xéwal nga defal ko Yàlla ba pare kay war ngaa wax ne Yàlla ne ko man nag yàkkamtiwu maa dem ndax lii dafa neex. Waaye yow salaamaaleykum tegoo ca dara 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 dara, ndax nay dara yëpp noonu la. Boo demee Maroc gi Danañ julli jumaa de, waaye asalaamaaleykum moom buy pare kenn ku ci ne pare na ca wax nga Yàlla ne ko ah julli gi neexuma. Waaw, julli gi neexuma.